Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani. Asalaamualeykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck, Seck Mouri, ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba, di sëriñ Alassane Ñaana Seck, di ziar monsieur maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Di wax rek mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dal leen jàmm tey ci jotaay bi nga xam ne ci nañu nekk, ndax xam ngeen ne démb moo nekkoon gàmmu. Ñu fàttali leen ko rek, mu nekk 144e édition bi ko Thiénaba gàmmu ba tey. Waaye tey ci sama jotaay bi dama cee nekk ak sama nijaay, seen xarit, seen soppe, muy El Hadji Ndiambé Guèye. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, jox leen seen wàccuwaay, après ñu dellu si waat sekk ak moom laaj ak tontu. El Hadji Ndiambé, ziar naa.
Ñu ngi lay delloo ziar, soxna Mami Diallo. Delluwaat tamit nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ni ñu ngi ñu topp boobu ba léegi. Macha Allah, di leen nuyu yéen tamit. Yéen su ma ko waxee mooy équipe bu Thiénaba TV ci liggéey boo xam ni def ngeen ko. Nuyoo bi nag, Baye Assane lañ ciy jiital, comme niñ ko daan defee saa su nekk. Waaye moom tamit lañ jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi teg ko ci loxoom, ak nuyoo njabootam ñu teg ko ci loxoom, ñaanal ko mu gudd fan te wér, soxna Mami Diallo.
Jërëjëf El Hadji Ndiambé ci nuyoo bu am solo boobu, di nuyoo bu matale, macha Allah. Ñu delluwaat it di la ndokkeel bu baax a baax ci mawlut bi nga xam ne ci nañu nekk ba tey. Wax naa ko démb, moo nekkoon bisu gàmmu, tey nekk bisu wàccee téere, ndax miin nañu Thiénaba ci ñaari fanu gàmmu yi. Tey est-ce que mën nañu xam tey mbégte mi nga am tey bi nga ñëwee tey fii ci pencu Mame Ndack Seck, gis li nga xam ne moo di cérémonie bi ni mu taaroo, ban yëg-yëg nga am ci bi nga njëkkee gis li nga xam ne moo di image bi?
Yëg-yëg bi mbégte la ak fierté, ndax mënoon naa nekk mbégte rek yam ca, parce que bu boobaa da dul nekk sama yëf, ma fekkee lu rafet mu mbég ca. Mais fierté la parce que sama yëf la. Maanaam bu dee ADN, dama bokk ci ADN u Thiénaba. Kon boo ñëwee fekk lépp rafet, lépp baax, demee nam daan demee démb ak barki démb, na ko mag yee doon doxale ci ñun bi ñu ràññee, gis ni ba ñu ràññee ba léegi ni wàcce téere wala ni gàmmu daan doxe, dafa sax yokk ci wàllu affluence, mooy wàllu nit. Waaye na nga xam ne mooy contenu gàmmu, na ko mag ña doon defee démb ak barki démb, ba léegi noonu lañ ko defee pour garder héritage bi. Kon mbégte rek lañ ci am, te yaakaar naa ni niñ ci amee mbégte tamit noonu la ci téléspectateurs yi ak internautes yi amee mbégte.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Ni nga ci amee mbégte, moom la ci mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan amee mbégte. Lu ñu wóor la, ndax it ku gis jotaay bi xam ne jotaay bu ñu jëmmal la, jotaayu teranga la, waaye jotaayu sag la ak sutura. Waaye maag yow sekkoon nañu jotaay bi ñuy waajal li nga xam ne moo di gàmmu, nga tegal ñu programme bi nga xam ne moom la waa Thiénaba TV yàgg a doxee. Waaye ren nag ñu gis ni dafa am innovation bu am solo bu ci Thiénaba TV dolli. Ci fàttali rek, doo ñu fàttaliwaat programme bi nga xam ne moom la Thiénaba TV wëyal ci waajal gàmm gi ba ni ñu accès ci gàmm gi ba tey nekk li nga xam ne moo di wàccee téere bi, El Hadji Ndiambé?
Soxna Mami, Thiénaba TV bu gàmmu daan jub si dafay tëral programme am. Programme boobu nag, ci ndigalal le directeur général Alpha Ibrahima Sarr ak équipe bi, dañuy toog ay réunion, waxtaan, ficeler programme. Ren nag ni ma ko mën a tënkee mooy programme nii lañ koy tëddee, mooy dafa am programme boo xam ne avant gàmmu la, am programme boo xam ni pendant gàmmu la ak après gàmmu. Avant gàmmu mooy ca waajtaay ya, ca CLD ya ba ca CND, mooy ca programme mu waajal gàmmu bi nga xam ni saa su nekk ñu ngi ko doon gis mu doon daw Thiénaba TV, mooy dem ci kilifa yi, dem ci comité d'organisation bi, dem ci commission yi, waxtaan ak ñoom ak homme ressources yi nga xam ne ñoo nekk biir Thiénaba, ñu def ay reportage, wax ak ñoom par rapport ak naka la ñuy waajale gàmmu. Loolu ci programme mu avant la. Avant bi aussi, programme mu 10 fanu Ibnu Muhayib bi nga xamee dañ koy def ci grande mosquée bu Thiénaba, Thiénaba TV daf koy relayer en direct chaque jour.
Macha Allah, ñuy jàng téere Ibnu Muhayib bi nga xamee ni moom la ñuy jàng gàmmu. Mu nekk loo xam ni tamit programme bu réussir la ren, ndax nit ñi ñu ko doon seetaan di def réaction partout dans le monde. Waaye bu ñu demee ba ci bisu gàmmu, équipe bi Thiénaba TV dafay renforcer équipe am, ndax daf koy renforcer ci ay personnel yoo xam ne ci biir dëkk bi la ñuy yeewoo, waaye daf koy renforcer ci personnel boo xam ne dañuy jóge ci biti ñëw, ñii ay caméraman lañ, ñii ay monteur lañ, ñii ay technicien lañ, ñii ay reporter lañ, ñëw ñu àndandoo pour liggéey bi ñu mën koo sot soto. Ci bisu gàmmu bi, bu ñu xëyee le matin, ña nga ca reportage, ña nga ca teeru délégation yi, délégation Kajoor, délégation Mbour, délégation Bamba ji, délégation Ndar, délégation yi nga xam daal ñu ngi ñëw ci biir dëkk bi, ñu dem teeru leen, gàttanu leen, tatagal leen, def ay reportage ci penc mi, def ay reportage ci biir kër gi, ci biir kër yi durant toute la journée. Waaye bu ñu demee ba ca guddi gi tamit, ñu dem ci fi ñuy jànge Ibnu Muhayib, ci kër yi wala ci penc mi. Yooyu yëpp Thiénaba TV daf koy dund, def aussi relier benn live boo xam ni ci tente centrale bi bi ñuy jàng Ibnu Muhayib tam boobu daf ko fiy def. Bu ñu jógee ci guddi gi, asamaan bu setee, ziyaare yi, Thiénaba TV tamit day def reportage, tas équipe yi ñu tas ci biir dëkk bi. Macha Allah, ñu def reportage boo xam ne reportage yu am solo la, ba ca acte bu mujj ba muy wàcce téere, ba ca Baye Serigne Assane ci wàcce téere bi mu ñaan. Loolu yëpp Thiénaba TV daf koy liggéey. May wax ni tey bu ñu génnee contenu mooy li nga xam ne Thiénaba TV liggéey na ko durant gàmmu gi yëpp. Tey bu ñu ko génne woon di xëy di ko seetaan, mën nañoo seetaan xëy ba tëdd jot, ñu tëdd te fekk lañu jël yëpp du jeex. Kon mu nekk loo xam ne lu am solo la. May wax souvent ni Thiénaba TV bu doon sax loo xam ne da koy jël rek di ko archiver, bañ ko sax di ko diviser, loolu jar na ñu daj li ñuy daj. Waaye archive la, dañ koy diviser local, di ko diviser aussi partout dans le monde, di dund ak connexion boo xam ni tamit loolu peut-être dañ ciy ñëwaat ci wàllu moyen. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Loolu daal mooy programme bi nga xam ne Thiénaba TV moom lay dawal, soxla moom.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq rek, ci programme yi nga xam ne moom la ñu tëral ci gàmmu 2023, mu nekk 144e édition. Démb ci bisu gàmmu gi la, ci li ma wax rek ci innovation Thiénaba TV, dañu gis nga amal plateau direct bu am solo. Duggoo ci, dama lay bàyyi rek nga fàttali ñu waat ni démb ñi nga ci dalaloon.
Effectivement, mu nekk contexte boo xam ne maanaam dañ ko dugal ren. Mooy plateau en direct boo xam ne ca studio Thiénaba TV lañ ko def, préparé fa benn studio, invité ñenn ñi nga xam ne mën nañoo waxtaan ci Maam Ahmadou Ndak, ñenn ñi nga xam ne ku ci mel ni El Hadj Pape Mor Gueye, yoreel mag ñi téere bi, macha Allah, ñu woo ko fa, ku ci mel ni Ndiaga Makhtar Seck, nekk historien kër gi, ku ci mel ni le professeur Souleymane Dia, ku ci mel ni Mame Bakar Sarr mi nga xamee ni tey moo fa teewaloon waa Mérina Sarr, nekk représenté fa mu xaddam yi. Plateau spécial boo xam ni nit ñi apprécier nañ ko. Xañ na buñ fi Yàlla bàyyee ba déwén, te Yàlla na ko Yàlla def, plateau boobu sax dina am nañ yeneen xalaat yoo xam ni dès maintenant ñu ngi ko commencé di ko xalaat pour bu déwénee, incha Allah. Innovation la boo xam ni ñëpp dinañ ko gis, te bu soobee Yàlla dina gën a baax. Benn pas la bu ñuy jéggiwaat, mu nekk loo xam ne lu amam solo la.
Loolu bunt la ci ma dugg ni Thiénaba TV dafa jël ay moyens yu bari def ko ci gàmmu gi la. Ndax it direct nekkul lu yomb, connexion bu bari moo koy doxal. Te démb yi dañoo doxal direct bu am solo. Est-ce que mën nañu xam bi ñu nekkee ci ñu ñaax suñu jotaay ba di waajal gàmmu, laajoon naa la bés xam Thiénaba TV dina am ñoo xam ne dinañ koy jàppale ci gàmmu gi, ndax gàmmu gi Thiénaba TV dafay xaaraale ay confrères am. Tudd nga fi ñi nga xam ne dinañuy ñëw di wéttali waaye di dimbaliwaale Thiénaba TV ci liggéey bi mu ciy amal. Est-ce que ndimbal googu agsi na, El Hadj Ndiaye?
Waaw, xam nga lancé woon nañu appel jëm ci loolu. Ndax damay wax ni macha Allah, Thiénaba TV bu gàmmu jotee, xam nga ñun Thiénaba TV tout d'abord ñi ko yore Thiénaba lañ dëkk. Famille la ñu yore Thiénaba, ay kër la ñu yore Thiénaba. Te ñi nga xam ne yore wuñ Thiénaba TV nekk waa Thiénaba, bu gàmmu jub see lu mat ay weer, dañuy lijjanti seen bopp pour mën a lijjanti seen i kër. Ñi nga xam ne nag Yàlla def na ñu nekk biir Thiénaba TV, amuñu, mënuñoo délaissé micro yi, mënuñoo bàyyi caméra yi, mënuñoo bàyyi technique bi pour demi doxi loolu. Tout le temps ñu ngi ci loo xam ne ay image la yoo xam ne day wane Thiénaba. Ci loolu moo taxoon bi gàmmu jubsee ñu am benn appel boo xam ne lancé nañ ko ci ñi nga xamee ni peut-être daan nañ jàppale Thiénaba TV wala mosuñu ko jàppale, tax xañ na ñu war leen a mën a woo ñu jàppale Thiénaba TV ci wàllu moyen. Moyens yi nag leen dong la. Moyens yi mooy, macha Allah, kuy liggéey di nga lekk, di nga añ, di nga reer, di nga ndékki. Kuy liggéey, macha Allah, xañ na boo liggéeyee ba pare, Buñ la mënta fay tamit, dinañ mën a yëkkati paas sax jox la ko nga mën a dem ñibbi, ñaanal la. Kuy liggéey, macha Allah, di nga kon liggéey bi connexion moo koy doxal. Te connexion dañ koy jënd. Bu ko defee moyens yooyu, loolu rek lañ doon demandé nit ñi jàppale ñu ci. Ñi ñu ci jàppale nag, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax ku ci mel ni honorable député Omar Sy, kooku da cee jàpp jàpp boo xam ne jàpp bu am solo la, ndax jàpp bi mooy tout le temps ma ngi ñuy woo, ma ngi ñuy encouragé ci liggéey bi. Jaarale ko jàpp googu nag ci El Hadj Baye Diop Seck, ndax moom Yàlla def na suñu partenaire la, te nit la koo xam ne nii, macha Allah, saa su nekk mu ngi ñuy woo téléphone di ñu encouragé. Bu ñu demee sax ba sës ci cas boo xam ni dañ ko war a régler urgence, buñ ko wooyee, bu boobaa dañuy jàllale information yi, Omar daal di def li mu war a def. Beneen bi mooy ku ci mel ni honorable député Mandiaye Kébé, moom tamit vraiment jàppale nañu ci gàmmu gi, macha Allah, comme ni muy jàppale ñu bari ci biir dëkk bi, ngir télévision bi gën a mën a dox, ngir liggéey bi tamit ñu gën cee mën a féex pour mën cee liggéey liggéey bu am solo. Ku ci mel ni Bàcc Siis, Bàcc Siis dafay am programme boo xam ne daf koy def moom sax. Loolu bokkoon na ci programme bi nga xam ne ni dañ koo fàtte woon, mooy burdu boo xam ne dina ko def Thiénaba Gare. Buñ ne suba la gàmmu wala ginnaaw suba la gàmmu, samedi la ko def. Dañ ciy ànd ak moom en collaboration, dem jëlal ko ko, liggéey ceeg moom. Waaye du tee aussi bu gàmmu ñëwee dina ci ñëw wane ni war na cee jàpp, jàppale ñu ci, encouragé ñi ci liggéey bi. Keneen ki mooy El Hadj Ngagne Demba Sarr, nga xam ni tey moom li mu njëkk a def, nga xam ni nekk na loo xam ni lu cher la ci ñun, mooy lu àgg ci suñu biir xol la, mooy daf ñoo woo ni damaa bëgg a ñëw visiter Thiénaba TV, xool nan ngeen toogee ak nan ngeen naka ngeen di waajale gàmmu, def délégation, ut ay teranga, ñëw andi ko Thiénaba TV, jël enveloppe jox ñu. Mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Bi mu ñëwee fii tam ci cérémonie bi, dégg nañ ko mu remercier Thiénaba TV. Ki nga xam ni mami dañ ko tudd muy monsieur le maire Talla Diagne. Monsieur le maire Talla Diagne, macha Allah, moom tamit nekk na koo xam ni yàgg na ànd ak Thiénaba TV di ko jàppale, waaye ren tamit jàppale na ko jàppale boo xam ni jàppale bu mucc ayib la. Yaakaar naa ni war nañ ko ci image yi. Woo na Alpha Sarr ni ko comme da ngay am ay gan te gàmmu gi aussi kër ga nangam ak nangam, jàppale ko, jox ko, jël nag jox ko, jël tamit enveloppe bu 10 000 tegal ko ci, ni ko nga jënde ko dëwlin wala nga jënde ko pomme de terre. Bu ko defee appel yooyu nga xam ne lancé woon nañ ko, ñooñu ma la tuddal muy Mandiaye Kébé, monsieur le maire Talla Diagne, Omar Sy, Bathie Ciss ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Sow, moom tamit ñooñu ñëpp jàpp nañ ci, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax nag ci jàpp gi nga xam ne jàppale nañ ko Thiénaba TV, ndax biñ ko deful woon tamit, buñ ko deful woon duñ ko wax, mais nit bu fekkee daf laa defal tamit, il faut nga ni jaajëf. Peut-être am na ñeneen ñoo xam ne waroon nañ cee jàpp bu baax a baax, waroon nañ cee jàpp bu baax a baax, ndax liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Waaye nag comme ñooñu jàpp nañ ci, xañ na ñooñu tamit mën nañoo yóbbaale géew ñi ci waroon a jàpp te jàppuñu ci, soxna Mami Diallo.
Jërëjëf El Hadji Ndiambé ci leeral bi nga leeral ñi nga xam ne ñoo jàppale Thiénaba TV, ndax dama koy wax saa su ne, teranga kenn du ko xumtoo. Nit ki bu la teralee rek, boo toogee war nga kaa gërëm ba mu yëg ni teranga bi nga ko teralee rek am nga foo ko tekk. Waaye wax nga ko sànq, junj nga ko, Thiénaba TV dafa ànd ak équipe bu am solo ci gàmmu gi, muy gàmmu 2023. Kon dañuy bàyyi rek nga dugal ko ñi nga xam ne ñoo di équipe bi nga xam ne ñoo def ba gàmmu gi tey mu doon sagu Thiénaba, waaye muy sagu ñi nga xam ne nekkuñ ci réew mi, waaye ñi nga xam ne it amaana bëggoon nañoo gàmmu si, waaye am nañu ngànt ba gàmmu si wuñu, ndax jàpp naa ni dara ci gàmmu gi rek umpuwu leen. Kon dañ lay bàyyi rek nga dugal équipe bi nga xam ne ñoo ñëwoon gën a renforcer li nga xam ne moo di équipe bu Thiénaba TV.
Jaajëfal mami, équipe bi nga xam ne tamit ñoom ñoo liggéey ci gàmmu gi, donte am na ñoo xam ne absenté nañ. Ñi fi nekk laay ñaan: Ablaye Wade, Mbay Sow, Ablaye Ndaw, macha Allah, Mor Talla Sarr, Alpha Ibrahima Sarr directeur, Pape Mor, Pape Sarr, Pape Serigne Sarr, macha Allah, waaw, Pape Serigne Sarr, Talla Niass Diop, macha Allah, moom tamit mu ngi ci yeneen activité, mu ngi ci équipe bi. Kon équipe bu Thiénaba TV, directeur ak noonu Alpha Ibrahima Sarr, macha Allah, équipe renfort bi nga xamee ne Thiénaba TV moom lay liggéey. Mais mami, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yow yaa fi nekk benn jigéen ci suñu biir, mais mënoon ngaa wax ni dama tay wala dama sonn wala nangam ak nangam. Beneen bi aussi mooy gàmmu gi da nga koo téye sa loxo, ndax jaune bii nga sol. Waaw, tey moom da nga koo téye moom, Mami Diallo.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Ndiambé, wax nga ko. Gàmmu gi dañu ciy dem ak xol, waaye dañ ciy sawar lool ngir liggéey ko, ndax it liggéey balaa neex ñi ngay liggéeyal it ñu jox la li nga xam ne moom moo di sa wàccuwaay. Waaye it fexe nañu ba jox ma liberté, ma am sañ-sañu dem jëli sama reportage, ñëw monter ko, ñu dugalal ma ko, te duñu ma laaj lu tax laajoo li nga xam ne moo di permission. Donc liggéey it li ci dàq it mooy it ñu jox la li nga xam ne moo di sa liberté ngir ngay def sa liggéey ni mu waree. Kon yow it ma lay jaajëfal bu baax, wax naa ko sànq, damay am cawarte loolu di bokk ak yow li nga xam ne Waaw, dama ciy am cawarte loolu, ndax it saa su ne ci sa kàddu dama ciy for ay kàddu yoo xam ne dama ciy jariñu ba su may wax it mën cee boole say kàddu, day bari loolu ma koy def.
Directeur ma ngay daw, directeur ma ngay daw.
Kon it ma delluwaat di la jaajëfal bu baax a baax. Ay équipe bu Thiénaba TV kenn amul seen fay, ak ñi nga xam ne ñoo ñëw rejoindre Thiénaba TV, ñëw jàppale leen ci gàmmu gi. DG du ñu sonn wala ñuy tàyyi di wax ci moom, muy DG Alpha Ibrahima Sarr ak waa Thiarène yëpp, ndax it Thiénaba TV dafa nekk ci kër di waa Thiarène, bu ñu ñemee di liggéey ak xel mu dal, ndax it dafa di dañu toll rat ci jamono joo xam ne palu bi bari na loolu. May sibbiru di liggéey, waaye yaa pendaloo dafay jàpp bu baax a baax. Su ma xawee am lu ma mitti sax, mu daw indi garab, naanal garab gi nga dalu tuuti, nga delluwaat ci liggéey bi. Kon loolu dafa di loo xam ne teraanga la, te wax naa ko, ku la defal lu baax faaw nga wax ko, te yàgg nga jaajëfal ñi nga xam ne ñoo di waa Thiarène, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo di waa équipe bu Thiénaba TV, suñu liggéey bu yombee wala mu doon loo xam ne dañ ciy sawar rek, waa Thiarène dañ ciy am wàllu bu am solo loolu. Kon loolu faaw ma wax ko, Njàmbe.
Macha Allah, macha Allah, dafa mel ni yóbbaale nga ñu géew. Tey cant googu jëm ci Thiarène, jëm ci waa kër ga, équipe bii taxaw ñoom ñëpp, macha Allah, da nga leen yóbbaale géew, mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Waaye ñoom tam personnellement, ci turu directeur Alpha Ibrahima Sarr, muy équipe bi ñu àndaloon di liggéey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ci nga bokk, caméraman yi, reporter, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ndax tey li tax wax jooju jaar ci man, dafa fekk ni ñoom ñëpp man maay seen doyen, te cër boobu jox nañ ma ko. Tey koo ci ni nangam du hésiter, day ñëw def ko. Macha Allah, ak xol boo xam ne xol bu sedd guy la. Dëkk bi sax dem nañ ba dañ leen jaaxal, xàmmeewuñu ku fi dëkk ak ku fi dëkkul, xàmmeewuñu reporter boo xam ni dafa ñëw renfort wala caméraman boo xam ne dafa ñëw renfort. Dañuy jàpp rek bu ñu seenee logo Thiénaba TV rek, ñu accueillir la à bras ouverts. Mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Kon li may wax rek mooy nañu gën a ñaan, ndax bu mooy ëppee tamit liggéey bi gën a yokk rek. Bu boobaa mën naa dem sax ba yenn télévision yi duñ leen soxla Thiénaba, ndax bu boobaa ñii nii ay doomi Thiénaba lañ. Ñii may wax nii ay doomi Thiénaba lañ, doomi Thiénaba lañ dans la mesure où Thiénaba la ñu juddoo, wala nitu wala kilifa Thiénaba moom mooy seen waajur, wala ñëw nañu gis Thiénaba mu neex leen ñu adopté wu. Kon bu boobaa loolu moom moo tax ma ni doomu Thiénaba lañ, mu nekk loo xam ne lu amoon solo la. Kon yaakaar naa ni ci loolu rek la ñuy tàggoo ak téléspectateurs yi nag. Xam naa ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee gàmmu 2024 ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu tamit ñu fekke lépp, boole ko ak wér te tal ko. Waaye nag xaalis bari tamit, xaalis bari, xaalis bari. Waaw, xam naa ñu ngi may tooñ, mais mami, maa nga wax sa zone te man waxoo sama grand boubou quoi.
Macha Allah, da ngaa sañse, da ngaa sañse la Guèye Ndioro, da ngaa sañse lool.
Ah, wax nañ ci.
Sa grand boubou baax na. Sa grand boubou baax nga, sañse nga, Yàlla na ràpp ak jàmm, Guèye Ndioro.
Mais man la de, man.
Yow la, yow la, mais c'est normal. Waaw, da ngay jóg rek wan ñu dara bi ñu xool.
Est-ce que caméraman mën naa jóg?
Non, si mën na nekk, jógal wan ñu ko.
Am na ñu naan nag ay waay Baye Ndiamé moo bëgg àdduna, ku bëggul àdduna nga jóge fi.
Waaye c'est normal, ci famille bi nga bokk la, famille bi nga bokk gis ma ku ci ñàkk bëgg àdduna.
Ah, Talla. Talla sax loo wax? Ah Talla, waxoo dara.
Rafet na, rafet na.
Ah, sañse naa, merci beaucoup. Ci loolu la ñuy tàggoog yéen, macha Allah, mu nekk lu am solo. Mami, rendez-vous rek incha Allah déwén ak jàmm. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dinañ ñëwaat nag résumé gàmmu yi, liggéey ci image bi, def commentaire, plateau yi dinañ dellu siwaat, ndax ñun ak yéen, yéen téléspectateur ak internautes yi, ñoo bokk objectif, mooy Thiénaba jëm kanam. La ko Baye Abdou daan waxee naan ku romb Thiénaba teen xool ca kaw, yàlla na Yàlla def ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.